Doomu aadama li muy jariñ moroom ma ci diine mooy xamal ko, ndax doomu aadama yi ki ci jiitu mooy yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te borom bi wax na li nu séq ak moom, li muy defal nit ñi: yatloo alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu yonent bi loolu rek la leen defal, waaye néew na mooy faj seeni soxla, mooy faj seeni aajo, moo leen di wéral bu ngeen feebaree. Déedéet, loolu yoonam nekku ci. Moom yatloo alayhim ayati, da leen di jàngal alquran, wa yusakkihim, di leen yar ci ngeen dund alquran, wa yuallimuhum alkitaaba, di leen leeral li alquran wax ba ngeen mën a dégg maanaam mi, wal xikma, di leen leeral sunnaam sii firi alquran. Loolu mooy mission yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi. Gis nga, loolu mooy mission bi. Kon keneen comme mën a doon nit, lim la mën a jëriñ ci diine mooy jàngal la, jàngal la, xamal la diine ji. Loolu dong nga koy dee, leneen doyewoo ko ko. Boo jàppee ne am na leneen loo lum la mën a defal ci diine lu weesu jàngal la, loola bu boobaa yaa ngi ci ak cànkute. Gis nga ña ko jàppoon, yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Nee na bis bu ñu la di naq ci biir sawara di wëlbati, mu ña toppoon keneen ku dul Yàlla, ñun ak a neexoon nu toppoon Yàlla, toppoon yonent bi. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Mel ñu ne leen ku ngeen toppoon? Ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñun de sunu sang ya ñan jàppe woon ay sang, jàpp ne ñoonu gën cib juddu sax, dañoo jàpp ne ñoonu ci gën. Fexe nañ ba wan nit ñi ne ñoom ñoo leen gënub juddu, rëy rëyu ci seen kanam ba nit ñi jàpp ne ñoom mëtatuñu nit, buñ nekkee ci seen wet mëtatuñu nit, waratuñoo wax, amatuñuy xalaat, lu ñu waxit ñoom waruñoo seet ndax yanu na maana wala yanu na maana. Seeni wax moom jël jëfe rek mooy kubara ana. Mu ne ñu mel noonu lañ toppoon nag, fa adalluuna sabila, ñooñu sànq. Moo tax ñu ne rabbana aatihim di'fayni min al azab. Yàlla kon gannaaw ñoonu sànq, foo nu mbugal benn, na nga leen fa mbugal ñaar. Wal anhum laanan kabira, tey na nga leen rëbb rëbb mu mag a mag a mag a mag. Xoolal ki nga xam ne moom la yaakaaroon, nee na lu mas a wax mu ne waaw, tey mu naan buñ ko dóoree benn yar nañ dóor kooka ñaari yar. Rabbana aatihim di'fayni min al azab wal anhum laanan kabira. Ñaareelu aaya bi mooy fi borom bi xamlee ne ak lu mu mën a may nit, ndax ñu bari itam dañuy jàpp ne kii daal moom dafa yor ci cëri Yàlla yi, ndax xam-xam bi mu am ak cër bi ko suñu borom tabaraka wa taala jox, kon kooku daal moom duutu jaamub Yàlla kese comme nun rek, waaye am na ci Yàlla loo xam ne nun amuñu ko, kon war na noo mën a yem ci moom. Borom bi ne maa kaana li bashar an yutiyahu llahu alkitaaba wal xukma. Mi ngi limité doomu aadama fi mu mën a yem. Nee na amul benn mbindeef suñu borom jox ko téere. Xam nga loolu fi la gën a yem, fi la daraja yem, muy ab yonent jox ko téere, wal xukma, jox ko ak dégg gu mu dégg téere boobu, wan nubuwa, jox ko yonent, te kooku moo ne ci kullu wilaaya an nubuwa moo ko féete kaw. Yooyu nga xam ne doomu aadama fi la mën a yem ci ay daraja, nee na ku mu ko mën a jox taxul mu sañ suma yaqula linnaasi koonu ibadan li min dunillah. Kon mbaaxum nit ki wala darajaam wala xam-xamam bu mu la ndax tax nga bëgg a jàpp ne yow kooku nga war a topp, teewul jàppal ne ba tey jaamub Yàlla. Walakin koonu rabbaniyin, kooku Yàlla jox cër yooyu li mu sañ dig.